Tijaan yi fuñ ko teg? Ana preuve salaatul fatihi ci alquran ak sunna? Amul de. Waaye cheikh moo ne yonente bi moo jug ci bàmmeelam, moo ñëw ci man feeñu ma. Ah, par force nag ñu ne dañoo war a gëm cheikh. Benn cheikh moo wax de, benn cheikh. Ñu bàyyi alquran ak sunna, lu yonente bi salaa sallam wax ni bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne boo leen ci tënkoo doo leen réer. Avant muy faatu mu ne ñaar yi diina ji mat na, al yawma akmaltu, diina ji mat na, mat na, dara du ci dollee ko. Yonente bi jógee ba 10e siècle, benn waaye ñëw ne diina ji am na lu ci manqué, lu ñuy wax salaatul faatihi, soo ko wirdee moo gën nga jàng alquran 6000 fois, boo ko wirdee defal lu la neex ci bàkkaar. Ne loolu diine la. Diine jooju fan la jóge? Yàlla wax ko ci alquran, yonente bi ba muy dund ak saxaaba yi waxu ko. Benn waay daal bu ñuy wax cheikh nee na yonente bi moo jóge ci bàmmeelam fëkk ñëw fekk ma ba fu ma toog ne ma ko am. Tijaan yi fii la ñu basé seen diine, fii la, fii la. Màkka gëmuñu tijaan. Màkka 100% yi Màkka amul tijaan. Iran amul tijaan. Égypte bëriwul tijaan. Tijaan xam fa la bëri? Ay Maroc, ay Nigéria, Sénégal, foofu la bëri. Mais xoolal lu toll nii ci diine. Non, ngeen ne lii diine la, jël ko def ko ngeneel, di ko wird, di ko wasifa fu nekk. Foo leen ko teg? Ana preuve yi? Non, benn waaye nee na yonente bi moo ñëw ci moom. Léegi ñu war a bàyyi alquran, ñu war a bàyyi sunna. Mais mbokk yi, nañu xalaat tuuti, nañu réfléchir, mais nañu ubbi suñu xel tuuti. Mais nañu xalaat, bu nit ñi waxee ngeen saaga, bu nit ñi waxee ngeen kii, mais tamit wax ji du neex benn instant, mun non mënul neex nag. Wax ji mënul neex parce que lu mel nii soo koy wax, mais mënul neex. Soo koy décortiquer, soo koy tontu, mënul neex. Tijaan fii lañ teg seen diina, li mooy seen base tarixa. Salaatul fatih bu ñuy wax ni moo gën alquran, salaatul fatih nee nañ ku ko wird benn yoon defal lu la neex ci bakkaar, ndax salaatul fatih moo koy faxas. Mais dégg ngeen benn sëriñ bu mag, xam nga lan la wax? Nee na salaatul fatih boo ko wirdee keneen di jaamu yàlla, yow boo wirdee salaatul fatih keneen toog fee di jaamu yàlla, yow dañuy jël yow sa wirdu, yow mi wirdu salaatul fatih, yow nga tëdd nelaw, kee nekk ca ajag-jag boobu di jaamu yàlla, dañuy jël jaamu yàlla am yépp jox la ko. Kooku ko wax moom mooy Sëriñ Mansour. Bon, yàlla ko yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Mais ma tegal leen ko parce que preuve moom bu amul rek du baax. Parce que mun ngeen ne non non, lii amul preuve, lii karab karab dugg na fii génn fii, mais ma jox leen preuve quoi. Yaakaar naa moom moo ko wax, Sëriñ Mansour moom moo wax loolu. Ah, maa ngi koy wër nii su ma juumul. Sëriñ Mansour moo ko wax. Ah, yàlla ko yàlla yërëm, moom faatu na quoi. Waaw, xëy na da ko waxee ci ñàkk xam wala ci xaal. Fan laa ko gisoon? Yaakaar naa Watawasaw laa ko gisoon wala Leeral Diine, je ne sais pas. Mais ma tuuti rek ma génne leen vidéo Serigne Mansour bi quoi, fu mu waxee loolu. Xamatuma ndax Watawasaw laa ko gisee woon wala Leeral Diine, je ne sais plus. Voilà, muy nii. Déglu leen Serigne Mansour, déglu leen Serigne Mansour bu baax. Déglu leen.
Jaamu yàlla bi, julli timis, di julli, di werd, di julli, di werd ba fajar. Yàlla ni malaaka mi seetal ma waa ji lu mu doon def, nu mu toll. Ni 100 000 de wala 900 wala ci tuyaaba jot na koo def. Yàlla ni kon nag jóoral ko taalibe Cheikh bee nelaw, te jël ci benn jox ko mu ñami bëtam. Sama maam ni lii ma wax ci wolof mu ne waa aji jëf lillaahi ngir yàlla.
Ok, ma tegaat ko une deuxième fois.
Di jël ci benn jox ko mu ñami bëtam. Sama maam ni di nelaw di xandoor. Jaamu yàlla bi, julli timis, di julli,
Waaw. Nee na, yaakaar na dégg ngeen ko. Nee na taalibe beneen, benn waay day toog fee di jaamu Yàlla. Benn waay day toog fee di jaamu Yàlla, di julli, di fanaanee julli, di fanaanee jaamu Yàlla. Yàlla ne ko: xoolal kooku ñaata la jot a def. Mu ne ko: def na kat luy tolloog xaw ma 100,000 ak ñaata tiyaaba. Mu ne: jëlal kooku jaamu Yàlla bu mu jox, nga joxal ma ko taalibe tijaan bee di nelaw, te nga jël ci benn jox ko waa ji doon jaamu Yàlla, waa ji nga xam ne moom moom jëf yi, jëlal benn nga jox ko ci muy ñamu bëtam. Dégg ngeen wax ji? Est-ce que dégg ngeen wax ji, mbokk yi? Ku wax lii mooy borom daara ji, ah, moo wax lii. Waaw, moom comme que taalibe tijaan la, day wirdu salaatul faatiha rek. Moom na Tafaa Mbay mii moom fanaanee jaamu Yàlla, man taalibe tijaan bi may tëdd di xandoor, Tafaa Mbay mais fanaanee jaamu Yàlla, moom fanaanee jaamu Yàlla, di julli, di xiyaam, di def lu nekk. Mu ne jëlal la Tafaa Mbay jot a jaamu Yàlla. Mu ne ko malaaka bi: xoolal ñaata la. Malaaka bi ko: ah, li mu jot a jaamu Yàlla de mën na ay 800 tiyaaba ak nangam. Mu ne jël ko nga jox ko taalibe tijaan bee di nelaw, ndax day wirdu salaatul faatihi. Te nga jël benn jox ko moom mi fanaanee jaamu Yàlla, jëlal benn rek nga jox ko ci muy ñamu bëtam. Xoolal lii rek. Moo tax tarixa, sa waay, tarixa boo xool rek, boo nee bii moo tane, da ngay juum. Bul dogu ne tarixa bii moo tane lii, da ngay juum. Soo ko defee rek da ngay juum, ndax foo dem fekk fa yu gën a garaaw yu seeni morom def. Lii de mooy salaatul faatiha. Fii lañ teg salaatul faatiha. Léegi lii fan lañ ko teg? Fan lañ teg lii? Mooy wax ji bu wax ni fan la ko teg? Mooy ku nekkul taalibe tijaan moom fanaanee jaamu Yàlla, fanaanee julli, am ay tiyaabu tolleeg 800 rek nangam, dañuy jël tiyaabaam daal di koy jox taalibe tijaan bii nga xam ne moom day wirdu salaatul faatiha, parce que juste rek day wirdu salaatul faatiha. Ñu jël benn rek jox ci waajee muy ñamu bëtam. Fan la ko teg? Fu mu ko teg mooy Cheikh Tidiane moo ne yonente bi moo ñëw ci man ne ma am wirdu salaatul faatiha mu ngi nii. Du alquran, du sunna, amul kenn ku ko fekkee, Cheikh rek moo ñëw expliqué. Foofu daal lañ ko teg. Màbb nag, màbb mboolee mi jaamu Yàlla nag, ne léegi Yàlla day tooñ. Moom waxam mooy Yàlla day tooñ, mooy Yàlla maanduwul. Waxu sëriñ bi mooy Yàlla maanduwul. Waaw, mooy Yàlla daal Sàmba mais day fanaanee jaamu Yàlla, di julli ngir Yàlla. Ibra male taalibe Cheikh la tëdd, Yàlla jël la Sàmba jaamu woon Yàlla daal di koy jox Ibra, parce que juste rek Ibra moom day wirdu salaatul faatihi. Ku wax ngeen bëgg a dee. Et c'est la réalité, lii réalité la, lii moo am. Voilà, lii mooy tarixa tijaan. Dégg ngeen ko léegi, analyser la. Bu fekkee yéen doole ay fanatique, doole parparloo, mais analyser leen ak seen bopp, ngeen xool sëriñ bi lu wax, est-ce que yow na maana? Duñ ko wax jamais. Lii mooy tarixa, du leneen. Boo la gisee ñuy wax bés bu nekk ngeen ñuy saagaak di kiiw ak ñii, la ñu jàpp moo fondewul fenn. Ñii Yàlla ci boppam la ñuy neenal, yonente bi ci boppam la ñuy neenal, jaamu Yàlla ci boppam la ñuy neenal. Ñii Yàlla boppam lañ njëkk a jam. Yàlla lañ ne maanuwul, dañ ne Yàlla wax bu wax ne moom mooy al adl, moom mooy ku maanu. Ñu ne Yàlla maanuwul de, parce que Yàlla keneen day jaamu Yàlla, mu jël jaamu Yàlla am jox ko keneen kuy nelaw, parce que juste kooku day wirdu salaatul faatiha. Yàlla ci boppam lañ njëkk a jam. Lii mooy lu ñuy dénoncer de bés bu nekk. Lii ngeen ñuy attaqué, da ngeen xamadi, amoo leen yar, da ngeen bëgg indi fitna, da ngeen nangam. Léegi ñoom indiwuñu fitna, ñoom ñi nga xamante ni ñoom kay jaamu Yàlla moom fanaanee jaamu Yàlla, kooku jaamu Yàlla dañ koy récupérer jox ko seen benn taalibe bu wirdu. Ñoom moom indiwuñu fitna, ñoom créé wuñu fitna, waaye ka leen di tontu, kay leeral wax ji noonu, moom mooy créé fitna quoi. Mais ban dëkk lañ nekk? La ilaha illallah. Waaw, nee na.